Doomi Maam Jaaratulaay, yow yaay ramu jaam ñi.
Bamba doomi Maam Jaaratulaay, yow yaay ramu jaam ñi.
Doomi Maam Jaaratulaay, yow yaay ramu jaam ñi.
Bamba doomi Maam.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di ñëw rek ci soxna Maam Jaaratullahi ak dëkkam bu tedd bi nga xam ne moo di Poroxaan, ci liggéey bu yaatu bi nga xam ne sunu borom dogal na ne njabootu Cheikh Mouhamadul Bachir moom Serigne Touba ñu ngi ko fay liggéey, mu jëm ci daara yi Maam Jaara jafane ak taxawaay ba nga xam ne moom la daara ja taxaw, ak ñi nga xam ne ñoo encadré liggéey boobu, yitte ji nga xam ne def nañ ko ci liggéey bi. Ndax ku ne xam na ne Poroxaan dëkk la bu tedd boo xam ne sunu maam soxna Jaaratullaahi moo fa tëdd, di ñaan Yàlla mu dolli ay ngërëmam. Waaye ku ne xam na ne njabootu Serigne Touba gi, ñi nga xam ne ñoo féete Poroxaan mooy waa kër Cheikh Mouhamadul Bachir moom Serigne Touba. Loolu nag la muy tegtale mooy liggéey bu nekk am na ñoo xam ne am nañu cëram, liggéey bu nekk am nañu ko Yàlla jagleel. Serigne Mouhamadul Moustapha Bassirou mu tedd ma, suñ borom dogal bi nga xamee ne moom xalaat na daara Poroxaan ji, dafa wax ne soxna Maam Jaaratullaahi de bu fi nekkoon, képp kuñ ko tuddee lay njëkk a nekk yéene ci moom ak xalaatam mooy fexe ba jàngal la alxuraan, fexe ba yar la yarub lislaam, jàngal la li nga xam ne mooy say farata. Mu xam ne kon soxna Jaara ginnaaw bu fi nekkoon loolu lay def. Li may xalaat kon mooy képp kuñ ko tuddee ma fexe ut daara joo xam ne képp kuñ ko tuddee te nga mën faa jànge, ñu andi la fa nga jàng fa, boo fa jàngee ñu yar la, yor la, def ci yow yarub diine ak yarub lislaam. Mu mel ni moom sunu borom da ko dimbali ba loolu bi mu ko xalaatee rek suñu borom dimbali ko ci ba mu mën koo def ni mu ko bëggee. Liggéey boobu nag saa su ne ku ne xam na ne taalibe yi dañ koy ànd ak ñoom, ndax wax nañu ne daara yi soxna Maam Jaara jooju weer wu jot danañu dépassé 18 millions, muy 18 millions. Te loolu ki nga xam ne mooy xalifab Cheikh Mouhamadul Bachiru moo koy joxe. Kon sëñ Muntaxa mii xam leen ne weer wu dee wu nekk dépassub daaray Maam Jaara ja ca Poroxaan ak ya ca aju dana ko dikkee 18 millions, muy 18 millions. Ku ne xam na ne loolu taalibe yi ñu ngi ciy bay seen waar saa su ne ngir liggéey bi moom saa bu ko sëriñ bi sumbee mboolem taalibe yi ñoo koy ànd ak moom. Jamono yii nag toll nañ ci daanaka joyantiwaat lu bari ci daara yi, muy réfectionné ko ci taxawaay bi, ci liggéey bi, ci ni nga xamante ni nii noonu la ko jëwriñ ji Sëriñ Isaaxa Mbakke àndee ak ki nga xam ne mooy soxna Maam Jaaratullaahi mi nga xam ne mooy doom ci Sëriñ Mouhamadul Muntaxa, yàlla na fi yàgg te wér. Ñu ngi koy nuyu bu baax moom soxna Maam Jaara Mbakke, di ko ziyaara te di ko ñaanal Yàlla suñu borom yen bi yàlla na woyof lool, ndax moom day jàmbaari Serigne Touba la joo xam ne liggéeyal maamam dong moo ko yitteel. Te itam ku ne gis na taxawaay ji mu am ci daara yi, waaye taxawaay bi mu am ci ginnaaw Serigne Isaaxa, waaye yitte ji mu am ci liggéeyal Yàlla ci jaamu Yàlla suñu borom yi. Ndax Serigne Saalihu Mbakke radiyallahu anhu da daan wax ne jaamu Yàlla kat nit moo koy def ci boppam, waaye nee na liggéeyal Yàlla ci mbindeef yi lañ koy defee. Te ndeysaan Serigne Mountakha wax na ma léegi ne ma yor na ay daara yoo xam ne ñamu fa dajale di def ci ñoom alxuraan, suñu borom dogal na ne ay nit lañ yoo xam ne dañoo xëy na matadi ci wàllu cër, waaye fexe na ba dajale leen ci barab di def ci ñoom diine, di def ci ñoom alxuraan, di def ci ñoom xam-xam. Loolu yëpp nag terewul mu boole ànd ak Serigne Isaaxa Mbàkke liggéeyu Poroxaan bu tedd boobe, di fas yéene saa su ne rek fépp fu góor teggee tànkam mu teg fa tànkam. Te loolu li ko ko may waa Yàlla xam na ne boo jëlee Serigne Mountakha mi nga xam ne mooy waajuram dong, nga xam ne pësteef ji mu am, buñ la nee kii doomu Serigne Mountakha la di def loolu du la war a bett. Waaye moom turandoom wi mu tudd muy soxna Jaara tamit xëy na tax na ba jàmbaar ji ak yitte ji kawe na kawe goo xam ne dañ koy ñaanal Yàlla na Yàlla suñu borom woyofal yen bi te mottali liggéey boobee. Daayira Maam Jaara yépp yi nga xamante ne ni itam ànd nañu ak moom ci liggéey bi, Ñu ngi leen ciy sant di leen ci gërëm, ndax taxawaay boobu ñu am mooy taxawaayu dongo ci kaw sëriñam. Ndax Sëriñ Touba mi ñuy liggéeyal moom dafa wax ne inna allazina saarahu fil xidma falahumu diyaara wastal janna. Ñi nga xam ne ñoo sax ci di ma liggéeyal ëllëg yomal xiyaam bu ñuy tàbbi àjjana, ca digg àjjana la ñuy tàbbi, duñ tàbbi ci bunt bi. Kon liggéeyal Sëriñ Touba boo ko dee def da nga war a xam ne njariñal àdduna la ak njariñal alaaxira. Ndax moom wax na ne waqadi xawaaijal lazina daamu fii xidmati wahabluhum maaraamu. Yow Yàlla suñu boroom bul deñ ci di faj aajo ñi nga xam ne sax nañ ci di ma liggéeyal. Te liggéeyal Sëriñ Tuubaa la ca gën a gaaw bokk na ci liggéeyal Soxna Jaara. Te loolu mooy li nga xam ne moom la waa kër Serigne Mouhamadul Bachir bi nekke ci njiital Sëriñ Isaaxa ak Soxna Maam Jaara mi nga xamante ne nii moom laa tudd léegi di ci liggéey liggéey bu am solo. Kon liggéey boobu ñu ngi ciy soññ mbokki taalibe yépp, na ñépp xam ne liggéeyub Soxna Maam Jaara bi ci Poroxaan soobuwaat nañ ci waajal ko waajtaay woo xam ne taalibe bu nekk war na cee tàbbal loxoom ci nu mu ko mënee, moo xam ci xelam, moo xam ci dooleem, moo xam ci poosam, ngir liggéeyal Sëñ Tuubaa moom ñett yépp la laaj. Boo amee xam-xam andil, boo amee doole andil, boo amee alal andil. Ndax Sëñ Moussa wax na ne ñett yooyu yëpp Sëñ Tuubaa soxla na ko ci liggéey bi, te liggéey bi ña nga xam ne ñoo ko jiite ña nga ca, kon ku ñëw da nga leen cay fekk. Kon nañu fexe ba bañ caa des ginnaaw nag, te fexe ba kenn bañ ñu caa jiitu. La ca des ma tëje ko mooy waajtaayu Poroxaan gii ñu dëgmal, ñu xam nan lañu war a demee Poroxaan, muy góor Yàlla yi ak soxna yi. Ndax Poroxaan buñ la nee ka fa tëdd mooy Soxna Jaaratullaahi Maam Mariama Buso, ñu ne kooku mooy kan, ñu ne mooy waajuru Seexul Xadiim. Ñu ne kooku mooy kan, ñu ne la kooku mooy ki nga xam ne mooy maamu Cheikh Mouhamadul Moustapha ak ñoom Serigne Saliou ak Cheikh Abdoul Ahad. War ngaa xam ne barab boobu ku fay dem lépp loo waaj ci waajtaay wu yiw wu jekk war nga koo mën a xeeb, ndax war ngaa xam ne lépp lu Serigne Touba bëgg ci dëkkam bee di Touba, lépp lu mu fay bañ ci dëkkam bee di Touba, xamal ne bañ na ko Poroxaan, lu muy bëgg Touba xamal ne bëgg na ko Poroxaan. Kon nanu waajal xol yi, leeral xol yi, leeral xalaat yi, jéem a nag yaatal képp koo xam ne fekk nañ la fa mbaa ñu ànd fa ak yow, ba bu ñu àggee la ñuy fay wuti ji muy ngërëm, Yàlla mën ñu koo defal. Ndax Yàlla kat du def ci benn xol ngërëm lu dul ne xool na xol ba ba xam ne dañ na ci ak soxor, dañ ci ak kiñaan, dañ ci ak bëgg àdduna, dañ ci ak lépp lu mu mën a doon ci loo xam ne lu ñaaw la. Kon loolu mooy message bi nga xam ne moom la ñuy soññ suñu bopp, di ci soññ képp koo xam ne yaa ngi waaj dem Poroxaan, rawatina soxna yi, na col gi jekk, na col gi jot, na col gi bañ a xat, na col gi bañ a itam yaraax, col gi na jot bu baax a baax a baax. Te itam muuraay yi nan koy def muuraay yu mat sëkk, bañ koo def petit muuraay yi nga xamante ne mooy xew ci jamono, ndax loolu du worma, du teggin tiim Soxna Maam Jaara ci anam yoo xamante ne nii wax dëgg Yàlla du anamu jullit sax laay waxuma laa anamu murit. Kon loolu na ko ñëpp bàyyi xel. Di ñaan Yàlla màggal gi Yàlla nañ ci yegg ak jàmm te romb ko. Di ñaan Cheikh Mamadul Muntaxa Yàlla na ko teewaay at yu baree baree bari ak mbooleem taalibe yi nga xamante ne nii ñoo ko fas yéene ànd ak moom yëpp. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Doomi Maam Jaaratulaay yow yaay ramu jaam ñi.
Bamba doomi Maam Jaaratulaay yow yaay ramu jaam ñi.
Doomi Maam